Boo demee hôpital, ñoom loolu lañ lay wax, même chose mooy moom ak sida ñoo yem. Hôpital nag dañ koy traité, waaye ñun dañ koy faj.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Ñu ngi fii tey ci Parcelles Assainies ngir toog ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Dramé, war a waxtaan ak moom ci wàllum paj, ndax wàllum paj nekk na loo xam ne Yàlla may na ko ci li muy nekk ndaw yëpp, mu doon na ko ci ay waajuram ak li mu gëstu. Te ku tudd jamono bii da ngay tudd ay jàngoro yoo xam ne sonal na nit ñi, yoo xam ne suñu maam yi sax mën naa ne xamuñu ko woon. Xëy na nag dina am lu ko sabab, waaye Yàlla moom, li Serigne Cheikh waxoon, jàngoro bu mu bind, bind na junni saafara yu jongoro di xaar ku leen sollicité. Waaye nag xam gi rek moo fi nekk ak ñàkk a xam gi. Kon nag pour bañ a guddal, dëgg-dëgg moom ngeen bëgg a dégg, ndax lii solution incha Allahu taala ci moom lay jóge. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, nu ñëw ci laaj yi nga xam ne danañ ko laaj incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wilane, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la gërëm bu baax, macha Allah, ci waxtaan bi ñu nar a dugg. Di am mbégte lool, di ziar ñi seetaan ñëpp, di wax ne rek solution rek lañ fi indi ci kàttanu Yàlla, ndax comme àddina dafa toll noo xam ni nit ñi dañoo toll ci ay jafe-jafe ci wàllu feebar, ndax ci dëkk bi lañ juddoo, waaye pour nga participer ci dëkk bi, ci développement dëkk bi, foog nga xool li nga xam ne moom nga mën a defal waa dëkk bi pour ñi mën a jariñu. Te comme dëkk bi ñi fi feebar dafa bari, moo tax ñu gëstu ci wàllu feebar, ci wàllu liy faj, ci wàllu njariñ li nga xam ne day jëriñ askan wi, surtout ci jeunesse bi. Ndax wàllu hôpital, ñu bari ñi ngi dem hôpital. Boo demee hôpital da ngay mujj yéemu, ndax nit ñi ni ñuy rangee hôpital, te solution bi parce que la fa nekk donte ma nga fa, waaye dañ ci am ay jafe-jafe. Léegi nag suñ ñu xar suñu tànk tubéy rek gëstu ci, mun nañ ne ça fait war na mat ay 17 ans ñu ngi ci gëstu. La plupart ñu ngi nekk Paris, des fois ñu nekk Hollande, ñuy gëstu ci wàllu faj mi. Jafe-jafe yi ni mu amee fii ci Sénégal, noonu la ko amee ca Europe. Moo tax daal comme ñu ngi ko doon jëfandikoo di ci jàppale doomu aadama ya nekkoon ca Europe, lañ ko fa daan def it, dem nañ ba toog ni ñu ñëw suñu réew it jàppale suñu jeunesse bi dafa jot. Moo taxit ñu jugee Europe dellu si Sénégal, ñëw toog fas yéene installé Sénégal pour jàppale ñi nga xam ne dañoo feebar am tawat lu demee ni ki hémorroïde, ndax gis nañ ne daal bëri na fi lool sax.
Sëriñ bi, tabaarakallaahu, ñu ngi kontaan bu baax ci yooyu nga ñu wax yëpp, muy jaar jaar yi fa tabaarakallaahu, te am na luñ ci xam nag, nga nekk ko biti réew foofu noonu, te lépp taxawaay yu mel ni nga fay amal. Kon bu la Yàlla indee ci réew mi, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Léegi nag jàngoro boobu nga tudd muy hémorroïde sonal nañu bari, rawatina ñiy toog muy tailleur yi, ñiy dawal lu bare ak ñiy def sax toogaayu sëriñ lu bare. Jàngoro boobu noonu, ndax mun nañ xam lan moo koy waral ak itam yan solution nga ci am yoo xam ne ku jokkoo ak yow dina mun a am tawfiq incha Allahu taala?
Waaw Wilane, laaj nga am solo, laaj nga lu am solo, ndax toogaay bu yàgg moo koy def, surtout rawatina ñiy dawal oto ak toogaayu sëriñ, maanaam kiy toog ci sajaada toogaay bu yàgg, ak ki nga xam ne sax day ñaw muy tailleur bi, ñooñu ñëpp feebar yi daf leen di dal. Waa ki toog ci bureau aussi, nga xam ne toogaay bi day yàgg, feebar bi daf koy sonal. Léegi nag ci biir hémorroïde dafa bëri, nit dina koy judduwaale waaye du génn. Ni muy génnee day dépendre ci nit ki, ci li muy dundee, ci li muy lekk, day dépendre ci nourriture bi, day dépendre ci nit ndax mu ngi lekk fruit, parce que nit ñi souvent dañuy jàpp ni banaana ak pomme rek mooy fruit, ndax banaana ak pomme kese du fruit, ndax mag ñi lañ doon fajoo mooy daan nañu lekk fruit, waaye daawuñu lekk banaana, daawuñu lekk pomme, waaye daan nañu lekk lu mel ni ndiir, lu mel ni sump, parce que yooyu it fruit la, lu mel ni mango, parce que Sénégal boo nee fruit rek, koo dem këram ñaareel day teg banaana, teg pomme, yaakaar nañ ne loolu rek mooy wéral nit ñi, fekk demeewul noonu. Des fois nit ki hémorroïde dafa am interne, am externe, bi ne si biir ak bi nga xam ne moo nekk si biti. Souvent nag nit dina am benn bouton lu mel ni genre table lay doon, mu ne ci ginnaawam di génn. Nit ñi dañ koy jaawale ak hémorroïde, waaye du doon hémorroïde souvent. Voilà, des fois day doon bokkul ak hémorroïde, bokkuñu ñoom ñett, du benn, ndax picc bi jàngoroy Kajoor lañ koy tuddee ñaareel, jàngoroy Kajoor la. Jàngoroy Kajoor nag da nga koy faj faju à part, faj hémorroïde bi faju à part. Xam nañ ne daal hémorroïde liñ ci am ci résultat bari na, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Léegi képp koo xam ne ci hémorroïde, moo xam bi génnee deret la, moo xam bi nekk ci biir la, moo xam bi nekk ci biti la, ak bu mu ci mën a doon ci wàllu xeetu hémorroïde ak picc boobu ñuy wax mooy jàngoroy Kajoor, am nañ ci ay solution yu yéeme yu doy waar, nga xam ne nit ki bu ko jëlee 24 heures mu am résultat, amul sikki sàkk. 24 heures bu ko jëlee garab bi ñuy defar, bi ñuy composé, mu ànd ak Alxuraanul karim, bu ko jëfandikoo rek Yàlla defal ko résultat ci kàttanu suñu borom, incha allahu taala Wilane.
Ndax loolu ku ko bëgg par exemple tey mën na déplacé wu ñëw wala mu woote, xam naa dinañ joxe numéro yi incha allahu taala.
Waaw Wilane, yooyu ku ko soxla, xam naa déplacement, ñun souvent ñu déplacé wu dem ci kër jàmbur, ndax it yenn saa yi nga am kilifa, yenn saa yi nga am ak mag koo xam ni dalay mat maam, dalay mat papa, dalay mat yaay. Kooku des fois day jar ñun ñu déplacé wu dem fekk si la sa kër, indil la garab yi, ñëw expliquer la ko nu ñu koy defee. Am na nag ñoo xam ne mën nañoo jox garab yi cak-cak, buñ ko joxee cak-cak mu bu ñu amee sa numéro, am sa adresse, ñu indil la ko ak foo mën a nekk ci Sénégal nag, moo xam Europe la. Yenn saa yi tamit day jar ñu jógee fii ñu dagal ñu billet ñu dem France lay doon souvent la ëpp lu ñuy dem. Bu dee lépp lu xeetu Europe daal mën nañ fa dem, mën nañ déplacé wu ak fu ñu nit soxlaa ci àdduna bi rek, incha allahu taala. Numéro yaa ngi fi, bu soobee Yàlla bu ñuy joxee numéro yi, incha allahu taala ñun disponible nañ 24 heures sur 24, incha allahu taala, ba nee ndogal Yàlla.
Waaye it jàngoro yooyu rek moo sonal nit ñi. Am na beneen jàngoro boo xam ne it yàpp na lool mag ñi, ba demee ba jub lu ñuy wax troisième âge, fa la lay faral di daaneel lu ci ëpp. Ñenn ñi nag nee nañ dono la, léeg-léeg sax ndaw ñi am ko, muy feebar bu ñuy woowee diabète. Jaaxal na nag médecin yi tabaarakallaahu, médecine moderne jaaxal na leen. Ndax loolu am nga ci ay tegtal wala loolu bokkul ci yi nga xam ne am nga ci ay tegtal?
Wax nga feebar bu yéeme nag, waaw, ndax wàllu jabet mooy feebaru deret. Ñi ko am bari na lool, bari na lool sax, ba ci ñiy def wàllu dialyse aussi feebar boobu la ñuy am. Te bu ñu demee hôpital mooy feebar bi nga xam ne dañuy génnee deret bi, raxas ko, delloowaat ko. Hôpital nag am nañ ci ay jafe-jafe yu rëy yu mag. Boo demee hôpital da nga koy gis, da nga ciy xam dara. Am nañ ci nag ay solution tamit. Traitement lay doon boo xam ni dina xaw a jël temps, ndax it àddina moom looy def lu ne da ngay wax dëgg te Yàlla tax, du loo xam ne jooni jooni la. Waaye boo jëlee traitement bi benn, ñaar ba ñett, moom feebar boobu bu la daloon dina la bàyyi ci kattanu suñu borom, ak dialyse bi fu mu mën a àgg nag. Su fekkee ni nag avancé woo trop ci hôpital bi, solution yi moom mi ngi fi. Waaye bu fekkee tamit débuté nga ci, wala ñu wax la ko, wala ñu confirmer la ko, nga dem hôpital ñu wax la ne la loolu moo la dal, suñuy jokkoowee boo ñëwee toog ñu waxtaan, dinañ la wutal solution ba la la dal wala li nekkoon ci sa wàllu deret dina set wicc ci kàttanu suñu borom.
Léegi nag dañuy ñëw ci wàll woo xam ne dafay ñeel jigéen ñi, muy jëm ci seen wàllu règle, nga xam ne moom la ñuy wax règle douloureuse, nga xam ne buy génn wala moment bi ñu koy yëg day métti, ànd ak méttit. Kenn ku nekk nag ak ni mu lay dikkee. Am na si ñoo xam ne bu leen daanalee dana leen xaw a sonal lool ba nga yëg ne lii indil na leen jafe-jafe. Te loolu nag am na ay tegtal yu ci mag ñi daan def, tegtal yooyu di jëriñ te docteur yi duñ ko mën a xam, waaye nag traditionnel bi dinañ ko mën a jekku. Ndax loolu am nga ci ay tegtal ak itam naka nga ko mën a saytoo?
Waaw Wilane, règle douloureuse bari na ci jamono ji, ndax surtout ci xale yu jigéen yi des fois ñu am si ay ñoo xam ne loolu moo leen di dal ba daf leen di sonal ci wàllu am doom, ndax pour ñu am doom sax day doon ay difficulté ci ñoom, ndax li mu làmboo ci biir moo bari. Ki nga xam ne weer bi bu waree gis règle benn yoon, parce que règle yi war na mën a nekk 5 à 6 jours, waaye am na ñoo xam ne tamit man daal nañ leen faj, jox leen garab booba dañuy dem ba 3 fan, 4 fan sax du ko ëpp. Ndax it bu ko ci fajul ëllëg boo amee doom wala nga di nga am problème mu am doom bokk, wala di nga am problème mu am njaboot, ndax comme moom loolu ci la lépp nekk, wàllu trompe bouchée ci yooyu yëpp ci xeet googu la rek. Léegi daal am nañ ci ay solution ci kaw nit ki mu am numéro, suñu numéro, bu ñëwee ñu jokkoo ñu waxtaan ci kàttanu Yàlla. Am nañ ci solution yoo xam ne bu dee règle bi day métti, bu dee nit ki ci weer bi dina gis règle 15 fan, bu dee nit ki règle yi du taxaw, bu dee nit ki règle yi dafa déréglé, bu ñëwee daal ci kàttanu suñu borom incha allahu taala solution yaa ngi fi incha allahu taala. Boobu traitement lay doon rek incha allahu taala.
Dañuy ñëwaat rek ci beneen point, ñëwaat ci beneen jàngoro boo xam ne itam moom léegi li muy faagaagal bëri na lool te jaaxal na ñëpp, ëlëm na ñëpp, muy hépatite B. Nga xam ne dafay dal góor, dafay dal jigéen, te sax léeg-léeg nga dégg ñu ne dafay wàllante sax nag. Am na lu ci nuñ koy melalee. Waaye daal feebar la bu gaaw ci faagaagal, te fa ngay yégee ne dal na la ak fa mu lay manee benn la. Ndax loolu it am nañ ci ay tegtal.
Waaw Wilane, wax nga lu amaat solo encore, ndax hépatite B day rey. Hépatite B moom ak sida ñoo yem. Hépatite B day rey nit.
Waaw, hépatite B ku mu dal bu ko fajul mën naa faatu ndax day rey. Ci biir hépatite B nit ki mën naa dem ba néew kattan da koy dal si biir, day yaakaar ne leneen la, fekk hépatite B bi mooy provoqué loolu. Ñu ci bari ñu am hépatite B seen wàllu ngóora du dox parce que day manqué te day rey, te feebar bu bon a bon la, moom ak sida ñoo yem. Boo demee hôpital ñoom loolu lañ lay wax, même chose mooy moom ak sida ñoo yem. Hôpital nag dañ koy traité, waaye ñun dañ koy faj, dañ koy dindi ci yaramu nit ki ba mu set ba dootu ko gisati ba yomal xiyaama. Léegi nag selon ci nit ki li muy lekk tamit day dépendre ci mu fajoo mu wér ba dootu dellu si, day dépendre ci alimentation bi. Waaye daal ci kàttanu Yàlla am nañu garab bi boo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo traitement bi, bu ko jëlee benn ñaar ba ñett, hépatite B moom da koy dégg rek, waaye doo bokkatul ci li koy dal incha allahu taala ci kàttanu Yàlla.
Am na loo xam ne it jàngoro la muy wàllu bët. Léeg-léeg nga gis léegi ndaw ñi dañ koy jàmbat. Man su ma takkul ay verre du ma gis, ñi naan suma bët yi day xesan, ñi naan suma bët yi day fulu. Loolu nekk na jàngoro boo xam ne dafa dajale léegi jamono. Ndax loolu mun nañ ci am solution, ak itam ndax mun nañ xam yan mbir ñuy provoqué loolu ba nga xam ne léegi âge bu ndaw la nit di toll di jàmbat ay bët.
Waaw, loolu it Wilane dafay dépendre ci biiru nit ak ci bopp nit, parce que des fois biiru nit bu tilimee, ay feebar bu nekkee ci biir, comme biir pour mu fonctionner moom ak bopp bi ñooy ànd ak moom ak xel mi, ndax ñoom ñooy communiquer. Léegi ci biir bi bu amee mélange, bu amee loo xam ne dafa jaxasoo, biir bi setut, biir bi dafa tilim, am na yenn feebar yoo xam ne bu ci mel ni hépatite B bu yàggee ci biir bi mën naa provoquer li nekk ci kaw ci xel mi. Léegi yooyu mooy waral des fois bët yi di lëndëm. Léegi ni ñuy fajee yenn hépatite B, ni ñu koy fajee noonu la ñu amee tamit ay garab yoo xam ne bu ko nit ki di jëfandikoo di naan comme ni muy fajoo yeneen garab yi, bu ko jëfandikoo li wàllu bët, bëtam day gën a set. Donte nag takku verre souvent mënta ñàkk. Waaw, nit mën naa takk verre waaye teewul ay bëtam leer. Am na koo xam ne boo ko joxee verre bu ko takkee bët yi day gën a lëndëm. Donc yooyu tamit am nañ ci solution yu rapide, yu gaaw, yu efficace yoo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi. Incha allahu taala ku ñu jokkool, ku jokkoo ak ñun ci kàttanu Yàlla, bu soobee Yàlla solution dina ko am incha allah ci kaw traitement. Di nga jël benn traitement ba ñaar ba ñett, bu ko defee loolu moom da ngay tàqali ko moom incha allahu taala ci kàttanu Yàlla.
Beneen it mu ngi nii boo xam ne, beneen jàngoro it mu ngi nii boo xam ne bu law la, bu jaaxal nit ñi la. Am na nag ñu ciy am ay solution, di ci am ay pexe. Pexe yi nag day wuute, ndax léeg-léeg nit faju ci ba noppi jëlee ci musiba wu ëpp la mu ca faj, mu jàngoro ngóora. Ndax léeg-léeg ñu jël lu koy xabtal, mu defee ne am na satisfaction, fekk bu doxalee tuuti mu yàqal ko loo xam ne dootu ko mën a defaraat. Waaye nag am na ñu koy faj ci wàllu tegtalu mag ñi, tegtal boo xam ne dina ci wéral jàngoro bi te du indi benn effet secondaire. Tabaarakallaahu, loolu mooy feebaru ngóora. Sëriñ bi, lan nga ñu mën a fàggul ci tegtal ak loo xam ne ku jokkoo ak yow di nga ko ci mën a jox ay mbir yoo xam ne dina ko mën a dimbale te du ko gaañ?
Affaire ngóora ñun liñ ciy def, liñ ciy jox doomu aadama mooy Alxuraan lañ koy jox, loo xam ni duñ la ko jox léegi mu dox léegi, ndax ñun duñu doxalee noonu. Li ñuy jox nit ki mooy li nga xam ne ndax rein wu doomu aadama bu fonctionné affaire yi mën a fonctionné, ndax tant que rein yi du fonctionné, li nit ki soxla pour mu am ko ci wàllu ngóora du dox. Ñun nag dañ koy raxasal rein yi ba mu set, raxasal ko biir bi ba mu set, jaarale ko ci nga xam ne neuf racole yooyu nga xam ne moo jokk mbir mi, yooyu la ñuy raxas nettoyé ko ba mu set ci kaw Alxuraan, ci kaw ay reen, ci kaw ay sunguf. Ci kàttanu suñu borom dina am satisfaction bu wér a wér a wér a wér incha allahu taala, ci kaw benn premier traitement ba deuxième traitement ba troisième traitement incha allah. Yàkkamtiwuñu nag, ndax kiñ koy jox duul loo xam ne da nga koy jël léegi mu dox léegi. Mën nga ko jël tey, séentul ne suba lay dox, ci kaw nga naan ko niñ la ko waxee, matin midi soir wala matin soir, selon yow sa disponibilité, yow mi nga xam ne ni nga koy naanee. Parce que am na ko xam ne boo ne ko ñetti yoon ci bis bi mënu koo naan ñetti yoon, ñaar la koy mën a naan. Donc selon niñ la koy joxee, lu mu bari bari, lu mu néew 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 daal, incha allah ci 24 heures incha allahu taala di nga yëg ne am na garab booy jël, te boo ko jëlee amul effet secondaire ci kàttanu suñu borom incha allahu taala.
Itam feebaru xam loo xam ne xale yi lay sonal, feebar bi xale yi la ëpp lu muy sonal, muy jàngoro sawlal, tuur ndox guddi. Léeg-léeg sax mu topp xale ba mu dem ba am ay 12 ans, 15 ans, léeg-léeg mu topp ko sax ba weesu foofu noonu. Te loolu dégg naa am na ay tegtal dañ koy faj, te bëri na ñu mu sonal nag loolu ci xale yi. Lan nga ci mun a wax ba nga xam ne képp koo xam ne am na doom bu muy daaneel mu xam ne lii jàngoro la, dañ ko war a faj, ndax dem ba am 15 ans di tuur ndox ci kaw lal boobu itam du feebar la.
Waaw, loolu it wàllu seytaane da koy def. Wàllu seytaane day def loo xam ni xale muy mag ba ci am na ñoo xam ne bu ñu amee ay 70 ans sax loolu daf leen di faral di arrivé. Waaw, léegi daal comme daf leen di arrivé nekk loolu ci kattanu Yàlla incha allahu taala am nañ ci ay tegtal Yoo xam ni bu ko nit ki saafara la, lu ñuy bind alxuraan, loo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo ci kàttanu Yàlla dina ànd ak wér te dina tàqalikook moom ci kaw 3 fan ba 4 fan maximum, incha Allah. Bu ko defee semaine, bu soobee suñu borom, loolu moom dafay set wicc, incha Allahu taala, ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Tabaarakallaahu, kon jërëjëf sëriñ bi ci yooyu noonu. Xam naa yi ci des dañ leen di jox rendez-vous rek beneen jataay, beneen yoon, incha Allahu taala, ñu yeggale ci, ndax jàngoro yi bëri nañu, du jeex. Mën nañ dugg sax ci yeneen yoo nga xam ne nag dina génn wàllu paj. Su ko defee sëriñ bi dañu koy bàyyi rek mu tàggatoo. Su ko defee kon mën ngeen jot sëriñ bi ci yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew ak diaspora bi yëpp ci numéro bi nga xam ne mooy numéro France am, muy 00 33 755, tabaarakallaahu, 67 50 36. Waaw, ma baamu ko: 00 33 755 67 50 36. Bii yéen ñi nekk ci diaspora bi yëpp mooy gën a jàppandal nga ko jot France ak tabaarakallaahu Europe yëpp. Bu ko defee nag numéro bi nga xam ne moom mooy numéro Sénégal boobu ci la ñuy ñëw, tabaarakallaahu, mooy 78. Gannaaw boo defee 221, nga def 78, def 633 78 02. Ma baamu ko: 00 221 78 633 78 02. Boobu mooy numéro bi nga xam ne yéen ñi nekk Sénégal mu ngeen ko jot foofu noonu. Fépp foo nekk ci Sénégal it, sa garab di nga ci mën a jot, incha Allahu taala. Bu laajee moom mu déplacé wut ñëw indi ko, xoolaale ki tawat, yooyu yëpp mun na nekk, waaye da ngeen di jokkoo ak sëriñ bi rek, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.